Amul beneen lettre nag boo xam ne.
Naby Vision.
Xaw ma nag ñu ko bind fu mu jógee wax ji demee, loolu xam ko, waaye nag xam ne sàkkuwuñ ko. Buñ ko sàkkoon rek xam naa ñu def, ndax président bi ci boppam moo wax bi ñu fi ñëwee ne ma joxe naa ndigal, lépp lu jógee ci yéen nañ ko bàyyi mu dem. Waaye lettre bi nag daa bëgg ñëpp xam ne jógee ci seen jógee ci man, te man maa jiite liggéey.
Sama yaay, barke alxuraan, bu leen taayoon ñun duñu taay. Bu leen fenee midi pile, midi une minute, ñu génneel leen seeni fen, tegal leen ko. Ngeen ne sëñ Mountakha da doon sàkku ci état wu Sénégal ngir mu dalalal ko ay ganam fële ca King Fahd Palace. Waaye état wu Sénégal na ko mënuñu ko, duñ ko def. Sëñ Bass Abdou Khadre def na vidéo mu weddi seen wax jooju noonu ba mu seet. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko bind ak yenn médias yi nga xam ne yéen a ko wax, dinaa leen tegal vidéo bi léegi, di leen wax ne noppalu leen. Saa fii mënu leen fee def loo xam ne que nii ñun duñ ko xam. Billaahi, te li ngeen wax dafa yenuwul maanaa. Nit nan lay màggal gi rek xewee Touba, sëñ bi bëgg ay ganam ñu koy dalalal King Fahd Palace ak Touba liñ fi defar ci ay appartement, ay villa yoo xam ne que ni pour ay dalal ay gan la. Di leen des seet li ngeen wax waaye.
Yéen ñi attaqué Cheikh Omar Diagne, comprendre leen dara ndekete. Xanaa xamoo leen ne Macky Sall dem na, Sonko ak Diomaye ñoo fi nekk. Liggéey réew mi lañu àndee ak ñoom, mais ànduñoo ak ñoom ci ay folklore wala ay tappale. Tappale jeex na fi. Jub ak jubal ak jubbanti moo fi am. Gan guy ñëw ci réew mi, da ngay génne sa propre moyen nga dem fay ji hôtel bu dee ñëw bi ñor na la.
Naby Vision.
Mais nga ñëw ñu jël en charge lépp, loolu jeex na ci réew mi, ndax lu ñëpp bokk kenn du ko jagleel benn nit, déedéet, waaye dañ koy teg ñëpp bokk ci yam. Gaa yi nekk leen ay nit. Yi nga fii bañ ñu kenn opposé wu, mais booy opposé wu da ngay wut ay argument yu dëgër, bañ opposé woo ay fen. Gis naa fi nag ñoo xam ni dañuy wuyoo tur opposition, mais dañuy duul opposé wun parce que mus ñoo bokk ci benn élection bay opposé wu. Ay ndaw lañ yu ñu yónni rek, ñoom duñ ci dara, dañ leen a yónni parce que ñi bëgg a opposé wu ñi mu wuñu opposé wu, parce que ñi war a opposé wu ñoo sàcc alalu réew mi, sàcc suufa Sénégal. Sant leen Yàlla, heure bi su Amadou Ba jëloon réew mi, suufa Sénégal jeex na. 1 hectare moo ñu fi dese parce que séddoo woon nañ suuf sépp. Buñ demee sax ma jox leen benn misaal ba Youssou Ndour taxaw dem biir Europe naan tubaab yi xam leen ni Afrique changé na, parce que Afrique dafa am ay njiit yu bees. Ngeen war a xam ni jub jubal jubbanti bi ñëpp a ngi koy yëg. Nekk leen ay nit. Ñun ñoo xeex ba fal Sonko ak Diomaye ci 99%, amul 59%, 99% lañ ko falee, te du leen ko gunge di leen aar projet bi, du ñu nangu ko yàq. Foo munta bokk, boo bokkee Pastef ak boo bokkul Pastef, képp ku nar a yàq projet bi danañ génn jàmmaarloog yow ba mel ne mbaxalu gerte bu wow koŋ.
Naby Vision.
Nekk leen nit, bu leen ma tax a wax nag.
Waa RFM, comme di ngeen noppalu dëkk ci fen rek. Xam nga léegi laa daf vidéo ma ne man de waxu RFM la, du ma si dóor sama doom te du ma ko gëm lu dul damaa gis leneen. Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké tey ci suur màggal gi daf na vidéo mu ne lettre boobu du dëgg. Nee na ñoom sàkkuwuñ dara ci état bi, liñ sàkkoon yëpp defal nañ leen ko. Wala waaye RFM yéen kañ ngeen di noppalu ci fen yi? Man de léegi dootuma leen tuddee RFM, fenkat yi, fenkat yi, fenkat yi, fenkat yi. RFM yéen a ñeme fen te mën a fen. Yéen luy seen problème? Ah yéen sëñ ba, yéen heure bu ngeen waxee midi, midi et demi, li ngeen wax dajee ko. Waa du ngeen noppalu ngir Yàlla. Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, porte-parole de Mouridiya, nee na ñoom sàkk wuñ dara ci état bi, lañ sàkk wuñ yëpp defal nañ leen ko. Nee na lettre boobu génn jógewul sëñ Mountakha, parce que ni ko noon moom moo koy signé contre signé, te neen loolu gisul ko, yëgul ko. Kon ñoom sàkkuwuñ loolu, te buñ ko sàkkoon xam ko. Sëñ Bass a ko wax, il a dit. Bàyyi leen caaxaan RFM, RFM bàyyi leen caaxaan. Ñeme ngeen Yàlla te mën a kàcc, man ngeen a kàcc, ñeme ngeen Yàlla. Waaye bu ngeen sonn duñ sonn de, ñun ak yéen ba yowmal xam incha Allah ci kàttanu Yàlla. Heure bu ngeen tegee lu tegewut ñu daju ko. Yéen a ñàkk jom te du ngeen rus sim ci prix. Yéen a bon tara xaj, yéen waa RFM. Waaye ñun ngeen fi fekk de.
Naby Vision.
Suba heure bu ngeen xëyee susal état bi, ñu gont weddi leen, parce que yéen doo leen wax katu dëgg, yéen a bon tara xaj.
Yàlla suñ borom, xam nga waxoon naa leen ne heure boo leen fi génnee wax li ci ginnaaw dëgg ci ki nga xam ne mooy jëmmi Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, midi midi 5 Yàlla weer leen. Billaahi wallaahi, waa télé mën fen, TFM yéen a ñeme Yàlla. Li ngeen wax, tontu bi ñëw na. Sëñ Bass Abdou Khadre indi na ci ay leeral.
Si bisu màggal bi laa koy ñaan.
Te ci laa koy waat, ndax dañu ne jullit li nga gën a gëm mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nga gëm-gëm Yàlla suñu borom, teg ci mag ñi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ne. Waaye ci barki Cheikhul Khadim laa koy ñaan, mi nga xamante ne mooy morom ba mooy borom màggal gi tey. Ndax Cheikhul Khadim ba muy dem, te boobu dafa doon dem di ci natt yi ko suñu borom, mu xam natt yu mu nar a dem affronté ji, mu ne nañ ma santale suñu borom. Kon looloo waral 18 safar bi tey. Kon kooku di dem ngir nattu yi nga xamante ne yu metti li mu war a dal, yu mu xam ne da koy dali, mu ne Yàlla, mu ne nañ ko santale suñu borom. Loolu mooy lépp. Kon loolu gëm-gëm la ak pas-pas. Te man sama gëm-gëm, man dama jàpp ne wallahil azim, barki Cheikhul Khadim, dinañ am ndam.
Naby Vision.
Diaboliser leen, def leen lu leen neex, waaye dinañ am ndam. Ndax Yàlla daf ñoo bëgg te Yàlla daf ñoo wan ne yéen a war a diriger réew mi. Ndax Yàlla moo teg 54% ci ay Sénégalais, jox ñu ko ñun ñee ñu diriger leen ci premier tour ci histoire politique gu Sénégal, lu musta am. Kon Yàlla, wallahi azim, tracel nañu yoon ba pare, dañuy ñëw rek jaar ci. RFM li ñuy def lépp ci 4 mois, gisu leen loolu yëpp. RFM gisu leen ne 25 000 personnes lañ transporté ci 550 départ, 550 départ, 25 000 personnes ñu transporté leen ñu dem Touba. Musta am. Dakar Dem Dikk li mu xamoon muy homme politiciens yi jël leen di leen yóbbu ci seen dëkk yi, ba pare di leen di jël ay militants di ko transporté. Loolu lañ xamoon Dakar Dem Dikk. Waaye Dakar Dem Dikk buy génne jël ay moyens, mobiliser 266 bus pour ñu mën a dem màggali. Loolu ci histoire u Sénégal fii la am. Kon cin bu naree neex, bu baxee dafay xeeñ. Diaboliser leen rek ñuy am ndam. Te barke Cheikhul Khadim, ñaan naa ko ci màggal gi, dinañ am ndam de. Wallahi azim, dina baax. Tawféex rek ak taysiir. Bis bii tey muy 18 safar, xam nañ ne bis bii tey bis bu yéeme la woon ci Cheikhul Khadim, ci li mu liggéeyal askanam moo feeñ tey jii ba 5 millions, 10 millions, 6 millions personnes di jóge fii di dem foofu ngir rek màggali. Waaye bis bii tey dinañ fàttaliku ne histoire u Sénégal dinañ ci ràññee ay ñaari personnes, muy ñaari gor, muy Diomaye ak président Ousmane Sonko. Yàlla na seen jàmm yàgg. One love rek gars yi, diaboliser rek ñuy am ndam ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Yoonu murit amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Yoonu président Ousmane Sonko amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te ci kanam di ngeen ci xam dara. Tawféex.
TFM, TFM.
Naby Vision.
Maanaam yéen saa yu ngeen fenee feeñ, yéen ngeen ne maanaam état bi dafa lànk pour dalal gani sëñ Muntaxa yi nga xam ne ñoom lañ daan dalal King Fahd quoi, pour ñuy màggal si di jógee bitim réew. Sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole murid, weddi na ko, nee na amul. Yéen comme saa yu ngeen fenee feeñ, mais yéen léegi bu yàggee doonatul yéen ak ay état, yéen ak sénégalais yi. Sénégalais yi ngeen yàpp, sénégalais yi ñoo war a boycotter seen télé bi. Comme yéen saa yu ngeen xëyee léegi ay fen ngeen di joxe, pourquoi? Mais c'est pas l'appel. Man télé Sénégal moom laa bàyyi woon a seeraan bu yàgg moom. Ay TFM yi moom du ma leen sax jële, mais Sénégal ci boobu.
Dëgg la nag, daanañ ko def, waaye lettre bi man mosuma ko bind.
Jërëjëf suñu kilifa gi ci leeral bi. Waa TFM, Cheikh Oumar Diagne ak gouvernement dañoo war a porte plainte waa TFM, parce que ci fan yi rek def nañu ñaari fen ñoo xamante ne ñuy fenal gouvernement bi. Dañoo fenal gouvernement bi ci vidéo Ousmane Sonko bu amoon 2018, ñu ñëw fenalaat gouvernement bi ci wàllu lettre bi. Day leen war a porte plainte. Cheikh Oumar Diagne, da nga war a déposer plainte contre TFM pour ñu mun a régler. Ñii dañoo yabaate, nekk fii di manipuler rek, manipulation kese lañu nekk, jaxase nit ñi, wax lu xamante ne du dëgg en tant que télé ah.
Naby Vision.
Ñii dañoo yabaate quoi. Cheikh Oumar Diagne daa war a porte plainte, lii jar na porte plainte. Même bu ñu demee ba ñëw pour demander excuse, bu leen ko nangu, il faut que ngeen porte plainte leen.